Yaa booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Bi nan la?
Man Adama Doumbia.
Adama Doumbouya, nga nekk ci maam ci Pape Amadou, d'accord. D'après bi ñu la jaalee sa sët boobu ci xibaar bu tiis bi nga xamante ni moom moo dal ci seen kaw, est-ce que mën nga ñëwalaatal ci fin yi?
Ah, fee yi daal mooy dañ koo rey, parce que ñun bërki démb tëdd nañ ba guddi, muy lundi ci guddi le 15. Man moom bu ma jullee tëdd naa. Kii magam la, ñoom ñoo nekk ci néeg ba di coow. May waxtaan sam benn doom bu góor téléphone, dégg kii di yuuxu. Ma ne ko: "Mimi, guddi na, bàyyi leen yuuxu yi, waxtaan rek te ngeen bàyyi yuuxu bi." Mu ne ma: "Ama pap." Ma ne ko: "Pap anamu?" Mu ne ma: "Pap, papa moo ma wone ma dem na." Ma ne ko: "Dem, mais dafa réer, bu réeree nañ ko seeti." Lii laa ci am soxna si. Mag ji daan ne ko déedéet, magam daan ne ko déedéet, bàyyi ma wax ak papaam. Léegi moom mi bu mu wooyee papa ji, mu ne ko: "Pap, dañ ko rey." Fekk toujours moom kii rakkam a ngi dégg de, rakkam bu góor dafa tukki, mu ngi dégg. Mu ne ma: "Ama." Ma ne naa. Mu ne ma: "Jëlal taxi nga dem xool li xew." Noonu la ñu wooyee man sama rakku jëkkër, ñoo xaw a dëkk. Après ma daal di koy woo ci saase, mu ne ma maa ngi ñëw. Man ak moom ñoo ànd ñu jël taxi. Xam nga ñun ñu ngi dëkk Jaxaay, cité gendarmerie lañ dëkk. Léegi nag ñoonu lañ jëlee taxi ñëw. Mais bi ñu ñëwee, man grande surprise sax am na lu ñu waxul, mais ñi ko rey ci tali bi lañ leen fekk. Ñi ko rey ci tali bi lañ leen fekk. Ñaari oto la, ñu takk seen gilet ak seen casque. Léegi bi ñëwee ut si leen, dañoo may espace ñu dem. Waaw, ñu jàll ñëw. Bi ñu ñëwee fekk pap, man bi ma nee Tanor: "Papa ji, ana pap?" Mu ne ma: "Paaba ngi nii." Man damaa reculer.
D'après bi ñu ko reyee yëpp, ñoom ñu ngi taxaw ci côté bi.
Ñu ngi taxaw ak seen gilet ak seen masque yooyu ñu takk, ñu ngi taxaw, mais doo ko ci xam. Bi xale yu góor yi nag commencé naan ñi ko rey ñi ngi, mu ngi foofu, ñi ngi foofu, ñi ngi foofu, xale yu góor yi commencé li bëgg a engagé, ci lañ taal seen oto dem, bàyyi fa benn car bu weex bi. Pape, soxna si, du nit moo ñu nettali. Ñuy wax ñëpp am na ñoo xam ne dañuy wax mais xamuñu li ñuy wax. Ñun dañoo gis, dañoo teg suñu bët. Ki nga xam ne gendarme bi nga xam ne moom moo ko yëkkati, kooku moo ne carrément lii bal la. Gendarmerie bi ci boppam ñëpp a ngi taxaw, moo ne lii bal la. Bal bi dafa jaar fii génn fii. Xale bi ko doon jéem a yëkkati, xaritam yaayam fii la toog démb, nee na da ko doon jéem a yëkkati, beneen bal fekkaat ko fa, xale ba daw bàyyi ko fa, mu nekk ñaari bal. Moo tax bu ministre bi génnee ne dañ koo jam, loolu c'est faux.
Version yi bëri na, kii dafa génn ne dañ koo.
Man sama bët moo ma may, kenn nettaliwu ma ay fee yoo xam ne damaa jàkkaarloog moom nii. Kii rakkam ci si ñu yëkkati koor bi ci la bokk. Dafa gis bal bi nu mu jàllee ni ba génn ci dënn bi, te xale bi da doon daw. Xale boo ko gisee ragal gi ci moom, billaahi mësul tëdd néeg moom kese. Paap bu ñëwee fee, bu ma ne ko: "Paap yi te doo beru néeg?" Mu ne: "Man damaa ragal ama, sama ginnaaw lay fanaan." Li may waxtaan ak moom sax yaayam xamu ko, parce que ku am kersa ci yaayam la. Xam nga nit ak maamam, maanaam ko yow mbaa amoo ay gel ak yooyu, day ree. Kenn xamul lu mu bëgg, kenn xamul lu mu bañ. Xale bu doylu, ku am avenir. Bërki démb damaa toog ba yàgg ak maam bu góor, ma ne ko: "Pape mii day mooy mat, mooy xale yi jël kii demoon kii final." Ma ne ko: "Pape mii de jàmbaar laa ko bëgg a inscrit." Xam nga loolu chaque jour dama koy wax ci nopp maam ju góor ji. Maam ju góor mu ne: "Man daal Adama danga maa jaaxal, yow chaque jour rek Pape ngay wax mat sa." Ma ne ko: "Pape, parce que Pape avenir la, Pape mii avenir la, parce que kii tamit boo ko dimbalee tuuti rek day dem." Ak yoo xam ne soxna si yeneen ak yeneen yoo xam ne mënu ma toog sax di ko nettali. Xam nga ñun ay jigéen lañ, bëriwuñu góor. Benn bu góor boobu ak moom rek moo nekk ci famille bi si sët bu góor. Ñu amoon ci moom yaakaar nag bu baax a baax a baax. Policier bi ñëw rey ko nii, xamuñu ba léegi.
Bi ñu ko kiyee, bi ñu ko jamee bal, jamaat ko bal, muy ñaari bal, foofu la ñàkkee bakkanam, wala bu ñu ko teeloon sauver moom dina mën a.
Déedéet, bal bu percé dugg nii génn nii ba génn. Xanaa kay dafa def lu ko neex, da koo jam ba pare retourné jamaat ko ci tànk bi, bal bi ci tànk bi génnul. Ki mu àndal, xale bi mu àndal nii la ko doon jéem a jàppee pour sauver ko, bal bi ñëwaat, xale ba daw bàyyi ko fa, mu ñëw dalaat ci tànk boobu. Dañ ko génne, te loolu duñ ko mës a wax, duñu mës a wax li xew. Mais lii moom jar na wasaare ba àdduna bi yépp yëg ko. Lu méttee metti la nag, lu méttee metti la. Démb yaayam, démb ba léegi yaay ji man ak moom ñooy fanaan. Xaw ma sax lu may fanaan ak moom. Damay tëdd bu guddi, damay tëdd bu guddi di ko làmb, parce que lii fee boo xam ne ñun mësuñoo dal. Kenn mësul imaginer man dina am dee, dinaa am sax ku bokk ci man dee ci manifestation. Man parce que damaa surveiller, man damay surveiller ñii ma yore nii, rakkam a ngi nii, man maa ko yore. Mais 5 minutes bu heure bi muy wàcc bu jotee, Te wàccul, man maay jóg dem seeti ko. Sama kër amul dox timis. Fu ñu Allah akubar ca jàkka ja, jeex na.
Kon daal ñu si bëri ñuy naan Pape moom mu defa demoon ngir manifester, demutoon ngir manifester.
Non, demul manifester. Ka Pape ku ragal la, demul manifester de. Loolu nag fee yu bëri na, bëri goo xamante ni non version yu bëri na te du dëgg. Pape du xale buy taxawaalu de. Pape du xale buy taxawaalu, xale bu xam li mu bëgg la nag. Xale bu xam lu mu bëgg la, dama nekkul xale yi nga xam ne dañuy taxawaalu nii de, fu leen neex dugg, fu leen neex génn. Amul, amul, amul. Kenn ñëwu fi. Ñun sax soxlawuñu loolu. Comme mënuñoo dellool sil Pape, soxlawuñ ko. Parce que damaa defe ne nii su loolu amee rek intérêt lay jur, te ñun séentuñu ci intérêt. Li ñu yàqal du deñ suñu àdduna mukk ci àdduna bi. Ministre mënu faa ñëw ba jox la loo xamante ni tey Pape su màggoon avenir am ci boppam bi ñu war a defal dinañu ko defal, amul. Li may wax démb, ñun xamuñu Sonko, xamuñu Macky, suñu yoon nekkul ci ñoom. Dund nañ ba xëy tollu nii, du nguur moo ñu dundal, ñun lu ñu liggéey moo ñuy dundal, suñu njaboot yi ñoo ñu yore. Du dëgg, du Macky Sall, du Sonko. Sonko dernière minute la ñëw, mësuñu koo gis, xamuñu ko, mais lii la ñu yàqal. Kenn ñëwu fi nag, soxlawuñ sax loolu, man boog soxlawuñ loolu ñun, waaw.
Yan kàddu yu seede rek nga ñu mën a jox ci Pape moom, ban genre xale la woon?
Baax, dal, ku xam lu mu bëgg, ku jullite, ku jullitee jullite jullite laa lay wax nii. Pape day julli. Man magum jëmm laa, am naa 53 ans, du ma wax lu dul dëgg. 53 ans am naa ko, du ma wax lu dul dëgg. Su ma tëddee ak moom ba bët set, su may julli day jóg julli ba pare dem tam si saal ba toog di seetaan télé. Pape mënul woon dund sax. Àjjuma ji, dernier àjjuma koor gi la fa mujj. Dafa dem, indiwul yëre julli de, mais yëre benn tantaam la sol, mooy jàllaabi yu jigéen yooyu la sol di julli ji. Rakku jëkkëru kee la àndal ne ama an moo jàkka ji, ma ne ko Faatu waxal kii mu ànd ak moom won ko jàkka ji. Noonu la yoree si jaadaam dem julli ji, mooy dernier àjjuma bi mu julli ci korite gi. Pat bi yëpp ma nga fa woon, mais Yàlla def julli siwul. Ma ne ko Pape, lan moo tax korite see woo? Mu ne ma ama entraînement yi la. Man dama naan toog ba yàgg sama xel nekk si moom, ma woo ko, parce que bëgg gi ma ko bëgg, bëgg gi ma ko bëgg. Dama naan toog ba yàgg ma ne ko Pape, ma ne ko Mimi xaar ma woo Pape, woo ko. Bañ na ba nekkul benn téléphone la yore de, ñaari téléphone la yore. Bi muy dee sax téléphone da ko yóbbaale, ñaari téléphone la yore. Sama doom bi mu yónnee téléphone, mu yónnee Samsung, dama ko woo ba mu ñëw, ma ne ko jëlal bii, mu yekk ñaar moo nekkoon ci poosam. Bi muy dee yóbbaale na ko. Papa ji nee na ma dama defe na woon sax da koo bàyyi ci néeg bi, ndekete dafa yóbbaale na téléphone yi. Téléphone yi boo ko xooloon tey ay photo yu bari mu ngi ci, photo yu baree bari mu ngi ci téléphone bi. Ñun ñoo ñàkk nañ te duñu amati mukk loo xam ne nii loo xam ne nii ku remplacer Pape duñ ko amati. Metti na, metti na ci yaayam, metti na ci man mii maama, metti na ci papaam. Papaam ku dégg ni mu waxee démb, xol bu jeex la waxee. Yàlla xam ne ni sama doom bu góor ba fanaanee jooy. Mu ne ma Pape li mu tanoor lu mu wax ama dara mënu cee teggi barrière yi. Xol bu jeex la waxee, xol bu jeex la waxee.
Pape moom bi nga koy mujjee dégg, yan kàddu ngeen mujjee waxtaanee rek, wala yan kàddu rek nga ko mujjee dégg?
Pape dinaa ñëw ci koor gi, bi mu ñëw man maa ko gunge, solal ko ba mu rafet. Damaa dem wat boppam ba mu rafet, solo wóor na ñi ma dëkkal, wat ko ba mu rafet. Keroog yaayam sax dama ne ko gunge, mu ne ma man du ma dem, naaj bi dafa tàng. Man maa gàddu saak bi ñëw ba si arrêt bi, ma jox ko 2000 ak 200, ne ko Pape bul téyel 2000 yi te nga paase 200 yi doyul de. Ma duggaat ba ci receveur bi ne ko yow fii ak fii ñaata? Mu ne ma mère passe bi 200 la. Ma doon na ko yéegal. Yaayam ba léegi gungewu ko, man mii maa ko gunge, maa ko dugal oto. Wóor na lii may wax nii samay dëkkandoo gis nañ ma dernier bu ma àndee ak moom. Pape kañ ngay ñëw? Mu ne ma ama ci fan yi. Yaayam mais nag lu mujjee waxal dafa xëy rek na wax joxoon ma sama yaay. Man booba man damaa génn, waxul ak man, mu wax ak yaayam, wax ak rakkam. Xam naa boobu la doon tàggoo. Sëñ bi soxna si ñun li ñu daj mi mënuñ fii la metit mën a yem.
Ma déggee ni nga waxee relation yi nga xamante ni amoon ngeen ko ak complicité bi nga xamante ni amoon ngeen ko tamit, nga yëg xibaar bu tiis bi ñu ne rek dal na ci sa set.
Metti, man ba léegi sax gaw ma ni dee na. Ba lii may waxee yow sax dama naan Pape dina ñëw. Ba léegi man gis naa fi xale boo xamante nii dafa nuroog Pape, mooy ki yaayam dugaloon ci Pape, dugaloon ci gaal gi. Xale bi mayo bi mu sol ak ni mu defee ni loxo yi kanam bi comme Pape la, dama cee jooy bay bëgg a crise, ndekete Pape ay ñëw. Dama xale boobu nag moo nuroog Pape. Mooy yéen a ngi fàttaliku mbuur kaa mbuur bi, Papa ji bu mu dugale yee xale bi dugal ko ci moo xale boobu benn lañ, xam naa même âge lañ. Xale bi maye la sol ne nii loxo yi. Man boo xoolee image yi, Pape laa gis. Ndekete Pape bosam sax mooy gën a ñàng bosu kooku. Metti na.
Ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, di la jaajëf.
Baax na, jërëjëf soxna si.